Ñu bàyyi ko, siixlu ko, mustaxbathan, dañ koo delloo ci alxubth. Waaye léeg-léeg loolu rek du doy. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa siixlu mbëtt, da ko siixlu, mais ñu laaj ko lan la, mu ne ah non non, xaraamul de, man daal dama koo siixlu. Moom mu bañ koo lekk, mais bàyyi ñeneen ñu lekk ko pour ku ko bëgg. Kon gis nga anam boobu, mu ne loolu itam moo dab jësit ci anam boobu, doonte wuute bi nag bokkul ak mbëtt. Ñeneen ñi ñu ne déet, la taxoon ñu xaraamal lay fàdde mu ngi ci jësit. Jësit day fàdde, jësit da am sell. Am ñu ne façon boobu it moo tax ñu ne jësit bokku ci, day fàdde, daa am sell. Mais subha bi lu tax ñu ciy wax, moom biir ndox la dëkk. Est-ce que éternel? Déedéet, mun naa dund ci biir ndox mii, mun naa génn fële ca jéeri ja, continuer di dund. Moo tax am ñu ci wuute, ñu ne kon àtte bi mooy fa ñu ko jàppee. Waaw, fa mu deewee, mu ne foofooy àtte bi. Bu deewee ci ndox mi ñu lekk, bu deewee ci jéeri ji ñu sànni. Loolu mooy wuute bi nga xam ne règle bi day ñëw naan li nekk ci ndox. Kon mu ne yooyu yépp day dellu ci li mu wax ne wa yuharrimu alaykumul xabaa'is, day xaraamal ci yéen lu laabut. Xam nga ni ñu noppee ci yenn yi, noonu la ñu noppee ci gunóor ak sax. Noonu la ñu noppee ci lan? Ci gunóor ak sax. Ku la bugg a lekkaloo tey gunóor, ba mu bugg laa lekkaloo sax, doo ko lekk. Mais ana lu ko xaraamal? Parce que bakkan buggu ko. D'accord, bakkan buggu ko, mais am na ñoo xam ne seen bakkan bugg nañ ko. Am na ñoo xam ne seen bakkan bugg nañ ko. Kon loolu tax Yàlla da ciy noppi, mu dal di yaatu. Kon sharia noonu lay dal di tërale. Njéeréer, ñun fii amuñu aada lekk njéeréer, mais am nañ fi ay soccet yu gën a rëy njéeréer, mais am na ñoo xam ne dañ ko doon lekk, dañ koy jàpp, weer ko, def ko maafe. Way, am na comme njéeréer. Njéeréer dagan na, ndaxte Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax ne manees na koo lekk, mais ñun duñu lekk njéeréer. En tout cas njéeréer boo ko dajale woon, kii ko, weer ko, bu woowee mun na rënd de, mais ñun duñ ko rëndee. Ah, mais léegi da nga gis ñuy rëndee leneen loo xam ne vraiment tanewul njéeréer. Xëy na ñun suñu bakkan ak ni ñu dundee ak situation bi ni nga xam ne noonu lay demee, duñ ko kii, dañ koy bàyyi te fekk amul benn problème. Der, ñun duñu lekk der, wala dañuy lekk der? Duñu lekk der. Mais nga ne ah kay, da ngay wane fi di supp, doo lekk der. Voilà. Donc der bi nekk ci yeel bi, der bi nekk ci bopp bi, lu mu wuuteeg beneen der bi nekk ci kawar bi? Parce que suñu aada moo gisul loolu rek. Mais am na ñoo xam ne dañuy wésam rek. Way, waaw, da ngay wésam rek, boo rendee wésam, amul benn problème de. Wala nga rendi wat ko, amul benn problème. Mais ñun suñu aada du noonu. Charia respecté ñu loolu. Yow bugguloo der, bàyyi rek, buggoo der. Mais boo gisee koy lekk der, bu ko wax dara, bàyyi ko mu lekk der, amul problème. Bu ma nee der nag, der lu dagan moo tax may wax.